Yéen loolu ban jàngat ngeen?
Ah, man loolu dama cee kontaan de loolu. Dama cee kontaan.
Ci kontaan ñu war ngeen ko kontaan.
Xam nga li ma ci kontaane mooy, soo bëggee jàmm, yéene nit ñi jàmm. Soo bañee ku la war, del dëggal. Waaye boo waree nit ñi wala nga yor xolob gaana, Yàlla ba yàgg yàgg day teer si ci kaw.
Kan nga bëgg a tudd?
Maa ngi koy njëkk ca Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté, lëxuur gu mus bu Macky Sall def ci régime, Moustapha Diakhaté ma nga ca.
Moo ànd ak moom.
Keroog ba ñuy affaire Khalifa Sall bii, ba ñuy def seen complot ba ca palais ba, lépp yëg na ko. Bul fàtte ne Moustapha Diakhaté moo levé immunité parlementaire bu Ousmane Ngom ak Omar Sarr. Bul fàttaliku lool, fàttaliku lool. Lépp luñ mës a def ci njaaxumul ci pouvoiru Macky Sall ci la bokk. Dafa dem ba dàq ko, amul fu mu jëm dong, waaye moo raw Macky Sall. Kooku moom tànk Macky Sall gën jëmmam yépp. Ña ca des mooy
Aminata Touré.
Aminata Touré, Yàlla da koo fay xolam ak jëfam, waaye Macky Sall du ko ndaw ci ñoom. Macky Sall rek a baax ci ñoom. Tax ma kontaan ci lépp luñ mos a wax Idrissa Seck, Mimi Touré moo ci jiitu. Xeex ban mos a xeex Idrissa Seck, Mimi Touré moo ci jiitu. Ban xeex Karim Wade, foo tuddee Macky Sall da ngaa fàtte ba élection yi wéyee, loolu yàq na ko Idrissa Seck. Macky Sall na ko nag danaa la toroxal, yëkkati Idrissa Seck moom dan toroxal, dàq Mimi Touré, woo Idrissa Seck moo remplacé ko. Seetlu gi gàcce bu ko kenn yërëm de, moo ko leb leen ab tool la nga fa ji rek, loolu rek nga fay góob.
Mais Moustapha Cissé Lo xanaa moom war la ko kii def moom.
Moustapha Cissé Lo it lépp lu Macky Sall mos a def bokk na ci. Lépp dérive bu am ci régime Macky Sall rek ba muy jubóog moom am na ci. Moustapha Cissé moom sama daje moom ci benn place ci Dakar, mu ne ma: "Yow, Sénégal gépp yow laa ci gën a mere." Ma ne ko: "Loo ma gën a mere?" Moo daal dina ma ndax ànd xale mu nangam ak nangam, waaye nag ñu ngi leen di déglu ba Khalifa Sall ne bëgg naa candidat ba mu wax ko, bu ko waxee nu jàpp ko.
Carrément.
Loolu la ma waxal. Kon nga xam ne ñii de wax yépp ñooyam, kenn par kenn limul ma ko. Matar Cissé.
Matar Cissé, waaw.
Lëxur gum defut amul. Élection yi passé, ay bus la jël, ay lu ne wut na ko foo bu ne def na ko, wut transfert illégal des électeurs, ñu dem Dagana pour wote contre Omar Sarr. Yàlla na ko luxur yi ngay def ak njaaxum yi ngay def.
Ak mbiru Akim.
Yàlla fay na ko, Yàlla fay na ko. Luxur yam daan def di wataloo aw nit ci yoo xamante ni sax waruñu wate foofu di xeex Omar Sarr, dàq nañ ko, jël Omar Sarr moo remplacé ko. Benn nga noonu.
Loolu moom doy na waar.
Benn nga noonu. Ñaareel ba ak li ci li nit ñi xam tollut ni benn fepp suuf ci njaaxum yi mu def moom Matar Cissé.
Doonu ci ñamal dara.
Man li ma njëkk a jaaxal ci Sénégal mooy kon am ci yow confiance bay wax rek li ma la wax nii léegi ci ne am réew boo ci nekkee aw bëy nu mën a boo koy bëj ci xare ki nag it mbee dong la mën a mel. Inspecteur général d'État ak nii la mel, nii la mel, moom ñëpp a yem, ñëpp a ko tane. Moom boo yebalee ay corps de contrôle ñu seet jëfam, seet fi mu mos a jaar ba yegg si fii, da nga gis luxuur yoo xam ne rek naa lii defu ko. Ñëpp ko tane moom Matar Cissé moom. Mbooleem ñi nga xamante ne Macky Sall dàq na leen, loolu rek a baax ci ñoom. Seen xol yan yoroon, jëf yi doon jëf.
Maître Youm bi yoroon infrastructure.
Ñëpp a ko tane, gëmul dara.
Ah.
Gëmul dara.
Mais ñoom kon xanaa kenn baaxul ci ñoom.
Ah, seen bon googu leen Yàlla fay. Bon gan bonoon di def nit ñi lu ne.
Mais moom lu mu def moom.
Topp ci alal réew mi, man ne la moo gën a yées. Boo yebalee inspection générale d'État ak corps de contrôle d'État ñu dem seet session Omar Youm, da nga fa gis ay njaaxum yoo xam ne da nga yaakaar ne def
ko yóbbu, mën na ko yóbbu prison.
Mimi Touré, Moustapha Diakhaté, Matar Cissé, Omar Youm ak mbooleem seen ñooñu Macky Sall dàq ñoom ñépp, koo ci seet ay mbiram ba ci Aly Ngouille Ndiaye miin.
Mais am na ci koo xam ne quand même nit ku baax la te xëj na ambition moo tax ni ko muy ku mel ni Amadou Ba.
Kan kooku moo yées ñëpp.
Ah.
Hay boo ñuy limu xeet boo booluñ ci ndey ak baay. Amadou Ba, lépp loo xamante ne am na ay njuuj njaaj yu am ci élection yi ci Ndakaaru, Amadou Ba la. Amadou Ba am jàppee Tahirou Ndiaye.
Mais loolu mbiru
Tahirou Ndiaye boobu mooy directeur de cadastre. Mi ngi mel ni daal nga jàpp ab sàcc bàyyi receleur, noonu rek la mel. Ndax Tahirou Ndiaye moo doon directeur de cadastre, directeur général des impôts et domaines moo doon Amadou Ba, doon kilifa Tahirou Ndiaye. Kon buñ jàppee Tahirou Ndiaye dañoo war a jàpp Amadou Ba. Ñi ëpp ay luxuur ci Sénégal, Amadou Ba ci la bokk. Boo seetee fi mu jaar,
Dañu am benn ministre bu leen bokk yilif.
Dama laa leeral na boo seetee fi mu jaar, boo seetee fi mu jaar moom, directeur général des impôts et domaines, ministère de l'économie et des finances ba ministère des affaires étrangères, da fa gis ay luxuur yoo xamante ne rek naa yaakaar ne defu ko. Kuy moo gën a dëng xala. Ñoom ñëpp Yàlla leen fee seen xol, Yàlla leen fee seen xol.
Ne ba léegi ñu ngi dalal Modou Kani Beye di maire bu commune bu Ndoulo. Ñu fekk ko fii ci këram ci Mbey, nga xam ne benn dëkk la boo xam ne également macha Allah am na entreprise bu fi ne, am na wàllu économie, koom-koom beeg lépp mi ngi dox. Mais bala ñuy ñëw ci wàllu développement, danañu wax tuuti ci recomposition carte politique Sénégal. Wax nañ ne carte politique Sénégal day recomposé wu, maanaam tey jii nii dañ koy dessiné waat, nga xam ne tey dafa mel ni daal am na luy waaj a xew.
Xam nga yenn saa yi da ngay gis nit koo xam ne ab sénégalais la, mu gis li président Ousmane Sonko di daj, mu gis li ko Macky Sall di def, mu kontaan ci lool, ndax saa yu xëyee moom li mu bëgg lenn kase la, mooy di gis Ousmane Sonko di torox. Wallahi Macky Sall mënut a toroxal Ousmane Sonko. Tey dinaa la xamal ne yow moomu di kontaan ci li Macky Sall di teg Ousmane Sonko, wallahi yow moomu la Macky Sall di toroxal te yëgu ko. Ndax Macky Sall, ndax Ousmane Sonko, Macky Sall mënu koo toroxal. Te bari na ci ñooñu ñuy bég ci lii Macky Sall di def Ousmane Sonko, ñoo xam ne amuñu salaire 200 000 francs par mois, amuñu ko, amuñu kër, amuñu oto, amuñu salaire bu baax. Am na ci ñoo xam ne amuñu jabar, amuñu doom. Am na ci ñoo xam ne am nañ jabar, mais seen jabar mooy xëy di lijjanti ji dépasse buñ jox seen bopp ñoom, te ñoom ñoo ko warloo woon seen soxna soosu. Am na ci ñoo xam ne bu seen jabar feebaree day ñibbi seen kër, dem ci ay mbokkam ñu faj ko ba mu wér, mu dellusiwaat. Léegi kooku moom mooy gis ñuy def Ousmane Sonko lii, mu jàpp ne Macky Sall Ousmane Sonko lay toroxal. Wallahi Ousmane Sonko, Macky Sall munu koo toroxal. Yow moomu di bég ci li Macky Sall di def, yow la Ousmane Sonko di, yow la Macky Sall di toroxal. Ndax Ousmane Sonko am na jabar, macha Allah. Ousmane Sonko macha Allah am na ay doom. Ousmane Sonko am na kër. Ousmane Sonko am na oto. Ousmane Sonko mu ngi lijjanti boppam. Mais kon yow nga yaakaar ne Macky Sall kan la nekk di toroxal? Ousmane Sonko am na nit ñi, am na Yàlla. Ousmane Sonko lan la manqué ci àdduna? Lii di nguur nekkul lu ko tiital, lii di nguur nekkul lu fëq ay bëtam. Bëgg laa dimbali yow moomu, sarax la, génnee la ci sa jafe-jafe yooyu, looloo ko tax di daj li muy daj nii. Nga ñàkk jom, ñàkk jom gu toll ne di ko yéene li ko liñ koy teg nii. Wallahi Sénégal mbaam yàgg na fi, mbaam ngeen baal ma si ni mu koy waxee. Sénégal jaam yàgg na fi, Sénégal goree di yàgg na fi, comme ni fi gore yàggee. Ndaxte dafa am loo xam ne du mës a deñ. Gis nga ña seeni maam nangu woon démb, ñoom ñooy nangu ba tey. Ña seeni maam doon bañ ba démb, ñoom ñooy bañ ba tey. Du aw xas de, dugguma ci ay waaso, dugguma ci ay xeet, dugguma ci ay askan, waaye dafa am loo xam ne ci deret la. Gis nga bañkat, loolu deret la. Am na ñoo xam ne bu ñu fekkee waatoon jamono yonent bi, mu woo leen ne leen kaay leen dem jàkkaarloo yéefar yi xeex ak ñoom, seen suufu lal yi nga leen di loqatee, ndaxte duñ dem. Am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu teewaatoon ci jamono ne leen kaay leen ñu dem xeex ak yéefar bi, ñoom ñooy jiitu ca kanam, parce que ñooñu ay góor lañ, loolu dañ koy judduwaale, loolu ci seen deret la nekk. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo yàgg ci goree di, dafa am ñoo xam ne dañoo judd ci goree di, dafa am ñoo xam ne xamuñu teraanga, dafa am ñoo xam ne xam nga lan lañ xam, suñu xëyee tey lijjanti ji seen dépasse bi ñu war a dépassoo tey, bu subaa ñu xëy dem lijjanti ji waat ko. Ñoom ci loolu lañ bëgg a dund, ci lañ bëgg a dee. Bugguñoo denc dépasse un mois mën a régler seeni soxla, déedéet. Ñoom xam lan lañ xalaat, tey dépasse, tey kër ga cin tàkku fa. Pourtant Yàlla mooy dogal de, mais gis ngeen loolu noonu war naa mën a jeex. Te kii ngeen jàpp ne da ngeen ko dañ koy nekk di toroxal, toroxaluñ ko, yéen la ñuy toroxal. Te wallaahi boo leen amoon jom ngeen xam ne kii moom mooy sauveur de l'humanité. Boo leen amoon jom di ngeen xam ne moom moo leen war a génnee ci seen jafe-jafe yooyu ngeen nekk ginnaaw Yàlla. Xam nga damay dégg ñu bari sax ñu naan nguur moom bu ñu ko fi xeex, dama koy dégg si yenn ay youtubeur ñu ne dañuy def genre, dañuy jàllale genre message boobu, ñu naan politiciens yi fi nekkoon démb ak yi fi nekk tey ak yi war a ñëw suba ñoom ñëpp a yem, politiciens yëpp a yem. Loolu ku ko wax da ngay wax lu la neex. Yow youtubeur bi wax loolu, su ma ne laa yow ak youtubeur yëpp yéen a yem, doo ko nangu, parce que am na youtubeur boo xam ne yu ñàkk fayda rek la nekkee ci YouTube bi, di juutoo ko sol yëre jigéen ko wang wangi, te loolu ku la ko def loolu doo ko def. Kon nag bàyyi leen di jël ay politiciens yi naan ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp yemuñu.
Ousmane Sonko yemul ak kenn ci réew mi, amul kenn ku muy teganteel tànk ci biir réew mi. Bàyyi leen du ngay jël ay genre discours yooyu di ko dugal si bopp nit ñi naan ndaw ñi dem leen liggéey, politiciens yi mënuñoo changer seen vie. Politiciens yi mën nañoo changer suñu dund, parce que gis nga li Sénégal, li Europe na mu mel, ay malaaka wàcc ñu di ko defar. Amérique na mu mel, ay malaaka wàcc ñu di ko defar. Ay doomu aadama yu gëm seen bopp, gëm seen réew, ñoom ñoo ko defar ba mu mel noonu. Ba say doomu réew yow di jël ay gaal di dee ci ndox mi pour dem fa. Mais loolu c'est possible pour ñun. Xoolal France tey, nee nañ mooy quatrième pays bi ëpp maanaam nuñ koy waxati or ci àdduna bi. Quatrième pays bi ëpp or ci àdduna bi laa la wax, moom moo jël quatrième. Te suufu France boo ko wëree ba mu daj di ko gas doo fa gis or. Fan la jëlee or bi? Afrique la ko jëlee. Ñu ne ñoom ñooy quatrième pays bi ëpp or ci àdduna bi, te ñoom amuñu or seen suuf. Léegi ngeen yaakaar ne loolu bu ñu amoon ay njiit yu mat njiit, nga ne yaakaar ne suñu ndóol gi dañ ci jógee. Après ngeen bëgg ñoo wax politiciens yëpp yam, ñëpp yemuñu. Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Mais problème bi mooy képp ku jug pour génnee ñu si lii, ñun ci suñu bopp ñun ñoo lay faagaagal. Tubaab yi ñëwatuñ fii di ñu coloniser, di ñu takk ci ay buum, di ñu def ay jàmde. Ñun ci suñu biir ñoom ñun ñoo lay faagaagal ne la bugguñoo tekki, bàyyi ñu nii ñu dee ci suñu ndóol bi. C'est ça quoi, lii moo nekk di am ci àdduna bi instant bi. Ñun nag àdduna bi li si des bareetul, amuñu chance malheureusement, parce que fii ak li des ci àdduna bi di tukki pour développer fii ba mal ne Europe xaaju fi, temps bi moo fi xaajul, parce que àdduna bi li fi des bareetul. Bàyyi ba ngeen xam loolu, àdduna bi presque instant bi jeex na ba pare. Tubaab bi temps bu ñu jël yépp pour defar seen réew yi ba mu mel ni mu war a mel, temps boobu ñun, parce que ki ñëw, ki war a ñëw sax pour def loolu, gars yi ñoo naan ko ñun bugguñu, ñun bugguñoo tekki quoi, ñun bugguñu mel ne Europe, bàyyi ñu ñuy ndóol di dugg ci gaal yi di dee, di xëy di leb dépasse, di daje ki nga leboon di wiiri ay bopp koñ. Ñun ñoo bëgg a dund loolu. Moo tax Ousmane Sonko moo tooñ boppam, Ousmane Sonko moo tooñ boppam, moo fekk askan bu buggut a dem mu ñëw na dal kaalee ñu dem. Moo tax it ñu leen fexe nañ leen muñ rek. Waaw, ku nekk jéem a xool noo tojee sa bopp jinax te xam ne Sénégal gii maanaam man moom amatuma si benn yaakaar quoi.
Mooy moralement, xale yi moralement ils sont faibles, maanaam amatuñu yaakaar. Amatuñu yaakaar seen gëm, gëm nañ Yàlla, bëgg nañ Yàlla, mais bu ñu sañoon tekki. Religieux yi répondre ñu xale yi ci seen as ci pour génne leen ci question yi bàyyeekoo ci seen xol. Xale yi spirituellement seen xol dafa fees. Te xol bu feesee rek tuuru.
Tuuru, oui.
Comprendre nga? Te diine solution lay indi. L'islam projet de développement la, mais approche bi ñu am ci l'islam moo archaïque quoi. Sénégal discours politique bi ak prêche religieux bi, discours religieux bi dafa erroné, defatul effet. C'est grave crise bi. Moo tax booy ne leen changé leen tëgg bi.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
La pauvreté de l'Afrique est une pauvreté voulue, calculée et préméditée. Parce que la pauvreté de l'Afrique, ça soulage beaucoup l'Occident. Et c'est criminel. C'est de l'esclavage. Voilà pourquoi j'aime écouter des jeunes frères comme Kémi Seba, comme Nathalie Young, comme Ousmane Sonko. On peut ne pas être d'accord avec tout ce qu'ils disent, mais ce qu'ils disent est vrai. L'Afrique est devenue un continent d'esclaves. Nos enfants qui vont se noyer, pourquoi?
Ils viennent se livrer en esclavage en Europe. C'est de l'esclavage.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.